Démb fi laa gel bi noonu la ko def.
Gel bi na jóge fee ba jomb na.
Yaa ngi dégg sama papa, maa ngi moom rayante nañ ci vocal léegi nii ba ma ñëw toog. Mu jóge dama ko vocal ne ko xaalis maa ko moom, ku ma neex laa koy may, mu sonn. Sama papa nee na maye yi may maye ak affaire yooyu àdduna Yàllaa ko moom. Papa, li may maye Yàllaa ma ko jox pour ma koy joxe. Il faut nga comprendre loolu. C'est que moom comme di fa la ngeen ko ba Sénégal, sama papa ci gën a nay, du maye du sarax. Moo tax xoolal dafa feebar 4 fan yëpp Sénégal ba mu daj. Man démb kan laa doon directeur? Sama jëkkër, sama papa, suba sama yaay. Kon de ba réew bi xanaa dinañ comprendre ni dara tafuma. Sama papa laa directeur, dama bëgg ngeen daggal ma ko.
Sa papa dafa rafet niroog Ismaïla.
Dama bëgg Ismaïla Lo, Pathé Lo laa yemale.
Sa papa Ismaïla.
Dama bëgg ngeen daggal ma vidéo yëpp tey. Xol bu tàng laa doon waxee ak moom. Dama bëgg ngeen daggal ma vidéo yi, tafal ma ci photo ba mu xam ne àdduna das koy partagé. Sama papa de vocal mi bu ma ko tego ba pare menacé na ma, di ma menacé naan ma xoolal bu dee dama lay wax te déglu woo, bu ma mayeti loo am teel na ko. Ah eh way sàmm, waaye nit ku yor xaalisam di maye jarta xuloo, jarta xeex. Sëñ Fallou mooy sama wasila, mooy sama sëriñ, moo ngi nii sama ginnaaw taxaw jàkkaarloog man kolu. Moo ne àdduna ku dul ñuqi doo ñuux. Làqkat yi nag ak ñi ma ko sañ a wax du ñu ñuqi de. Laa ilaaha illallah. Yow mama, xam nga ni maa ak yow suñu jotee ci téléphone bi day ñëw ba ci internet bi. Loolu leer na la. Donc man déjà sax sénégalais yi dinañ xam ne dara safuma, sama xaalis génn ci. Xam nga lu ma séq ak yow, jox la nga jox la ci li nga moom. Li may maye ngir Yàlla war a sóori Mama Seck Touba Couture, yow laay waxal.
Te muy niroog Ismaïla Lo.
Képp ku Te
Sa papa Ismaïla Lo leen doon.
Képp kuy sa mbokk ba pare, xam nga man damaa baax. Sama papa dama koo tontu tontu boo xam ne su ma paree dama koy woowaat. Xam nga dama bëgg xaalis, may ko benn 100 000. Man xam nga dama la bëgg, waaye dama lay wax dëgg. Daf may wax dëgg nag, dëgg la. Ku dee ak sa bàmmeel, ku dee dañ lay ber. Daf may wax dëgg. Mais yow man sëñ Fallou laa àndal, te sëñ Fallou nee na ku dul ñuqi doo ñoox. Fallaaw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma de Mama Seck ba sëñ Fallou laa lay kalaameel nii. Yow mama doo maye, doo saraxe. Yow bañ na ko sa xaalis bi nga daan maye li mu gën a bëri, sama rêve yi nga ma mës a may yëpp 10 dërëm la.
Sa papa tey la lay
Tey ga dèjà man waa TikTok bi xam nañ ne aw ma vocal yaa ngi nii léegi nii, moo tax ma yéex a taal sama, dama mer bay lox. Xam nga la ma mujjee vocal, loo am teeg yow li nga ma mës a may ci àdduna bu baree ba bari, Mama Seck 10 dërëm la.
Ana maam, salaamaaleykum. Baal leen ma maam, du yi 2000.
2000 la. 2000 la.
2000 la.
Sama papa man moom dèjà damaa yeb kenn dong la respecté muy Kumba Ja, ndax su nee Kumba Ja, Kumba Ja ko naa awuma yoruma. Su ko vocalee benn Kumba Ja ne ko Bamba yoruma yoruma. Man nag xam naa ne moom maay neex ndigg ma ca rompoy Kër Massar. Man sama xaalis la ngir Yàlla war a sóori, bàyyi ma. Kuy sa mbokk na la wax nga bàyyi ma. Li nga may conseillé bonul, sa xaalis def ko nii. Yow conseillé nga ma ne ma jëndal kër, ma jënd kër. Nga conseillé ma ne ma Mame Ndiaye Savon kër gi nga am baaxul, quatrième étage pantare la. Ma rayante rayante ba am yu ngand, rayante rayante ba maa ngi toj di tabaxaat. Yow maam ma nag loo bëgg? Waa sénégalais yi atta leen maa ngi Mama Seck. Xanaa man du ma nit, du ma su ma duggee ba pare am na yenn yoo xam ne teg bët la. Daf ma teg bët, xam nga lu tax?
Wax na dëgg. Li nga yàq daa bëri.
Su ma duggee ci piscine mu ne ma tey fi nga demoon ci kàmb gi nga dugg di sangu ñaata nga fay? Ajimaas bu ma demee restaurant ñu tegal ma palaat, sama papa ne ma kontel ñaata nga fay. Su ma jëndee yére mu ne ma li nga jënd, ma jënd or jugal tegal.
Yow tegal lii waay.
Génnal ci biti.
Wax na la dëgg, génnal ci biti. Sa tur bu xasaw. Ba ma waxee bala ñees ma nokku la de, génnal ci biti. Wax na la dëgg, sa tur bu xasaw.
Génnal.
Maam xam nga yaa ngi dégg.
Génnal laa la génnal.
Dégg.
Génnal.
Na génn ci biti, tuural bu xasaw.
Waaye ajumaas nga jël waaye ba ak xool kii.
Wax na la dëgg, génnal ci biti.
Yow bàyyi naa.
Sa tur bu xasaw.
Maam dégg.
Waaye yéen tamit damay wax ngir Yàlla war a sóori mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi. Sama papa la jël na ma de ak nodd bi. Yàlla na ma Yàlla, Yàlla na ma Yàlla atteeg Mama Seck. Mama Seck la jël na ma sama bëñ yi, nee na ma ñaata nga ko defaree, ma ne ko 3 millions.
Waaye yaa jekkale de lii.
3 millions laa defaree sama bëñ. Sama papa ne ma 3 millions bëñ. Benn bëñ bu ne, ma ne ko benn bëñ bu ne 100 000 laa ci fay, xaw ma 150 000. Mu ne ma àll bonni ma. Laay laa Ma jënd greffage, mu ne ñaata?
Loolu tey.
Ma ne ko nii. Mu ne lu tax léttu ji woon salon 2000. Waaye yow tamit man sonn naa nag. Waa Sénégal yi may leen ma jàmm, sam papa la jël na ma. Man du ma dund man. Dem naa piscine, dem tukki siin, dugg piscine. Mu ne ma foo dem di nduróole ay yére kiloot yi ngeen. Procureur bi da laa ko bëgg a booleel.
Ah.
Procureur laa bëgg a booleeg sam papa. Sam papa sonal na ma mbokk.
Na la dëgg nag maam li ngay.
Taaluma sama laaf maa xam ngeen suba ba léegi sam papa la, sama papa laa reyanteel. Sama papa su ma amee kër mu ne ma fi nga ko am baax na. Bu dee demi parcelle la mu ne ma amagoo dara. Su ma tabaxee étage mu ne ma pantere la. Lu ma def mu ne ma amagoo dara. Ma ne may góorgóorlu lekk tey àlla lekk tax. Su ma jëndee oto mu ne ma waaw. Ma jëndaa beneen oto mu ne dangay yàq. Su ma dëkkee fu baax mu ne ma ñaata ngay fay. Lal bi may tëdd 2 millions mu ne ma mënoon ngaa dem jënd lal bu 300 000 mooy bant yi.
Kon la ko ba
Matelas bi may tëdd 150 000, sama papa ne ma 40 000 lay jar.
Kon de ndaw yaram bu metti.
Laa ilaaha illallah. Mama Seck Touba Couture na la sa mbokk yëpp dajaloo wax ak yow la jël nga ma nag doom nawle la te wekk nga ma. Doom nawle la de sonal nga ma ba ci kanam Yàlla. Yow xamoon nga ne yow bu ñu vocal ba pare nii di nga saf sàpp ci internet.
Mooy sa xarit.
Baax na fi mu ne sax doy na. Mu ne ma léegi bu ma mujjee vocal nee na ma karosol yi ma lay indi dagg naa ko. Bu ma joxati dara nee na dafa gedd lépp karosol yeeg yëpp bëggatuma. Moo yow am di kilo ñaata la 2000. Yow li nga ma mës a may ci àdduna bu ma ko calculer fukki dërëm moo ci gën a mag. Daanoo maye 100 francs. Fa dëgg Yàlla ñaanal nga ma nag waaye bàyyi ma ma dem. Ku dul ñuqi doo ñoox. Sama papa ñetti fan mi ngi wax. Ay waay sama papa mi Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te sàmm ko fi ma jëm ak moom ndox amu fa. Man xaw ma ban conseiller laa amul waaye du conseiller xaalis. Sama xaalis bi sama papa xam nga lan la ko def da koo nengen. Daa mel ni kuy bëre rek nengen xaalis bi. Xam naa ne bu ma manqué woon tuuti su may versé ji sama xaalis ñooy ànd ci compte bancaire ba. Su ma matoon tuuti su ma mati su ma amoon woon fulla tuuti sama papa mooy ànd ak man bloqué compte yi. Waaye yow kuy dund da ngay def yëfi kuy dund boo deewee ñu saraxal la naqal la. Waaye ma def yëfi kuy dund xale la à l'âge de 12 ans. 12 ans laa am. Déedéet 18 ñaar laa am. Lii laa am nu mu tuddati? Kii laa juddu 92.
34 ans.
Maa xam ne sama papa tax du ma retiré xaalis. Sama papa sonal na ma de. Sama papa sonal na ma. Lëj man sama yaay sow bis lay dund. Sama yaay tey bu ma demoon jënd lamb 1 million danaa ma bu subaa jëndaatal beneen. Boo jëndee greffage bu 1 million dana naan bu subaa jëndal bu 2000 millions kàppoo nga. Boo jëndee oto bu 5 millions mu ne la laay laaxi la laa bi waru koo jënd jëndal bu 25 millions kàppoo nga. Moom dèjà bëgguma moom daf may moom daf may sànni. Waaye sama papa ma la jël. Sama papa vocal yi gis nga nag sa vocal bu ñëwaatee ma koy teg ba àdduna bépp jug taxaw ñëpp a may bàyyi jour boobu. Say vocal yow ufóor laay wut di ko teg. Bàyyi ma ngir Yàlla war a sóori kuy sa mbokk na la ne nga bàyyi ma. Bàyyi ma Mama Seck Touba Couture. Léegi Sénégal nañu waajal xam nga kuy directal papaam doo bàyyi kenn.
Waaw.
Kilifa diine yi da laa directaloon te ñaanuma Yàlla directal parce que dañoo am ay taalibe dañ lay dóor ba nga wow. Na ma bàyyi sonn naa de xaalis bi may liggéey maa ko moom Mama Seck bàyyi ma sonn naa la jël nga ma. Ah ku ma bëgg la moom wax fa dëgg Yàlla boo leen ko bindee boo leen ko bindee ku ma bëgg la ndax wax fa dëgg Yàlla fi ma egg si moom la. Moo may conseillé di ma wax chaque jour sama papa amul 3 jours yu ñuy toog te duñu rayante. Bëggul matériel xaw ma ni ko waxee matérialiste dañuy wax. Bëggul ay bagage bëggul objet. Moom fii moom xam nga lan la ay terrain ay gas fii ay def fii. Waaye maye tamit ku dul maye papa doo ñoox. Te dikk dëkk bi dañuy dimbalante koo dimbaliwul doo dem. Ndax léeg-léeg ñu dimbale gis nga tey jii dama leen di remercier nag waa banque Ismaïla xaw ma nu mu tudd. Fa laa bëgg a yóbbu ubbi la compte bancaire.
Sam papa ngi ma def ci 5 millions. Ngeen ñëw ñu bokk xeex bi. Banque l'Islamique, maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di sant bu baax. Tey li ngeen ma defal, defal ngeen ma tey lu rëy. Tey dañoo woote am koo xam ne liggéeyu tey, ñu woote pour mu valider ma. Barke Seydina Mohamed, kooku ñu ne ko Mame Ndiaye Savon la, mu déplacé wu këram dem valider ma delluwaat. Ngeen teg ma foo xam ne tegoo leen fa kenn. Te mës naa dem benn banque di ubbi compte bancaire, ñu toroxal ma. Xam naa ne dañoo foogoon ni du ma siiw. Ibaadu ibaadoo ma fa toroxaloon. Ah may da ngay dem wuti ji ni na yaa ak registre de commerce ak chef kàcc ak ñaari photocopie, sa photocopie papa ak sa photocopie yaay ak koñ bi nga dëkk, localisation bi. Jar na ko ci ubbi compte bancaire dénk xaalis, jarul loolu. Yow lay banque l'islam wóor na, baax na, leer na. Wax fa dëgg Yàlla, weer bi xam nga ñaata lañ ma fay? Weer bi nii tey bi ma demee, 2 millions 900 lañ ma fay. Barke Seydina Muhammad, 2 millions 900 lañ ma fay. Sama renouvelé na compte mi nii. Yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar, yal na leen Yàlla. Mais yéen ñiy ubbi compte bancaire, dem leen l'islam. Moom dèjà turam la wuyu sax, ndax l'islam dafa baax. Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Da leen dem compte banque l'islam. Man mosuñu ma lebal, man duma leb, ndax dañ may seetaan ñoom. Man duma leb, bugguma leb, sama rab nanguwul leb banque. Musuma leb banque moo juddoo ba tey. Mais banque boobu moom gis naa ci sama bopp, aw ma ci problème, te chaque weer dañ may fay renouveler, dugal sama compte ba pare envoyé ma message bi. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm. Tey nag moom retiré naa moom, te liñ ma retiré ci kees lañ ko def, ci kees lañ ko def de moom. Ba dëgg def de moom, ba dëgg Yàlla dañuy sant. Ñëwal waa. Yaa ngi dégg, tey nag dafa am benn cas bu may traité fii ci TikTok bi, muy Mame Bassine Thiam ak kii nu mu tudd.
Yow togg 2S dem togg 2S amul bruit. Day togg te mel ni togg maam suñu togg doo.
Envoyé ma numéro Wave, envoyé ma numéro Wave bi, nga wax kooku noonu mu dugalal ma ko ci moto bi koy indi woon démb. Yaa ngi dégg, tey nag ci Mame Bassine damay sérieux, damay sérieux ci Mame Bassine ak gaynde Géejawaay laa ñëw. Maam Waalo, ñoom ñaar réeroo dafa am seen diggante. Maam Waalo nit ku baax la, Mame Bassine nit ku baax la. Soo gisee sax nag lu tax ma ciy wax, Maam Waalo day wax di jooy, di ma ci tudd naan Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, lu mu wax ni Maam Ndiaye Savon moo tax ma ci dugg. Erreur mënut a ñàkk ci àdduna, te léeg-léeg nit di nga def lu baax ba leneen fekk la ci. Te Mame Bassine Thiam ku baax la, ku yéene Maam Waalo la. Xëy na erreur moo amul, manque de communication moo am seen diggante ñoom ñaar. Ndax tey Maam Waalo dem na, Mame Bassine Thiam dem na ketal Maam Waalo, Maam Waalo daal di génn, ñu daal di waxante affaire yooyu. Mais ñoom ñaar dañoo bëggante. Maam Waalo dama ko naw ci benn côté, lu muy wax danaan Mame Bassine Thiam dama la bëgg, du ma expliquer kenn sama problème ku dul yow, du ma wax kenn sama problème ku dul yow, su ma amee lu ma naqari ci yow laa koy jooyee. Mame Bassine loolu rek doy na, doy na, doy na, doy na seede. Ndax tey abi puy mu ndaw moom yaa ko ngénte, te ba nga ko ngéntee yàgg na, te boobu ba tey Maam Waalo mi ngi ànd ak yow di la wax soxlaam. Kon boo bonoon diggante bi doo ko téye ba heure bii. Erreur mënul ñàkk. Ah, Mame Bassine, Mame Bassine Thiam, erreur mënul ñàkk, te yow nit ku baax nga, nit kuy defar nga. Ba ci coowu barki Dembo Njaay bi, suñu coowu internet bi, daf maa wax woolu wax lu ne, te woo na ñëpp, woo na la, woo na aji maas, woo ñëpp, ñëpp la woo. Kon yow tey ak lu mën a am rek, àndal ak sa conscience tranquille. Ñun ñoo war di def erreur, mais yow waroo def erreur. Ñun ñoo war a def erreur, Mame Bassine, yow waroo def erreur. Yow dangaa baax ba pare, kenn mënu laa bonal ci àdduna parce que dangaa baax. Maam Waalo yow sa nit la, erreur mënul ñàkk. Soo gisee nag li tax ma ciy wax, may dégg Maam Waalo naa Maam Ndiaye sax, Maam Waalo man dama la bëgg te Yàlla rek a tax, te yow séquma ak yow di la may di la vidéo.
Ba ci barki Dembo Njaay bi ma la mayee greffage, da yow yaa ne ñu vidéo la, mais dama la ne du ma la vidéo, ndax boobu ba tey ay problème yu baree baree bare bari bari séq nañ ko man ak yow, te musuma laa vidéo, te ànd na du yàgg ba ma vidéo la. Man musuma ñëw sa kër lekk, musuma ñëw sa kër naan, mais chaque jour dama naan carrément ñi nga jariñ ñëpp, yow ñi nga jariñ defal leen lu baax, kenn jariñu la ci dara. Te man Mame Wallo musuma dem këram lekk, musuma fa dem naan, Mame Wallo musuma fajal sama soxla. Ah, bi muy nekk ci digg ndëndam, ku dee ak sa bàmmeel, internet laay wax. Mais moo ma def nu ma deful, nu mu deful kenn. Moo tax ma ne ma ñeme koo def nu ma deful kenn. Su déplacé wee jóge këram ñëw ci man, soxla bu mu am dama koy faj. Defuma ko pour ngistal, ndax su ma doon ngistal dama koy vidéo. Mame Wallo ñaata yoon laa ko jox te musuma kaa vidéo. Moom bu génnul wax ko, man musuma génn wax ko. Mais àdduna amul solo. Yow nit ku baax nga te jàmbaar nga, Mame Wallo, jàmbaar international nga. Te nag day metti nag, waaye dina mës a neex. Gis nga dafa am situation yoo xam ne Yàlla moo fay teg doomu aadama. Bis boo ko nangoo nga gëm Yàlla sunu borom, Yàlla dala fay génne. Ndax situation yi nga nekk, man nekkoon naa yu ko gën a pire, te tey moo ngi nii dara metteetuma. Kon tey sa doom ji nga xam ne mooy Abi Puy bu ndaw, Yàlla na dem ba màgg di la jariñ ci darajey Sëriñ Fàllu Mbàkke. Yaa ngi Mame Bassine nag, erreur de communication moo am seen diggante yéen ñaar, erreur de communication. Mais Mame Bassine Thiam nit ku baax la, nit ku bëgg nawleem la, nit ku am personnalité la. Erreur mënul ñàkk. Man Mame Bassine dama ko jàpp ci benn côté, naw ko ci benn côté. Mame Bassine heure bu ma ko déggee dalay conseil, heure bu ma ko déggee ci lu baax la may woo. Mame Bassine musuma woo ci lu ñàkk fayda. Moo tax bu problème amee ci moom mu génn wax, te loolu du jukkoom, damay génn ne ko mag ji yow loolu waru la. Yow xam nga lan moo la war, ñu lay tooñ. Yow nañ lay tooñ, mais yow bul too bul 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 wax nit dara. Ndax bu xale yi amee problème yaa ci gën, amoo kenn xaar ma Yàlla, ñëpp ngay woo. Nit ku baax nga, nitu valeur nga. Mame Wallo dalaa bëgg, erreur mënut a ñàkk. Te dafa am nit ñoo xam ne mënuñu communiquer. Te Mame Wallo man dama ko seetlu ci côté boobu, communication heure bu ko waxee day daanu parce que mënul communiquer. Mais bu mu tax nga gis sa bopp ba génn di ko directal démb, parce que démb dama gis Mame Wallo dafa jooy, sama xol bi tooy. Waaye ñemeetuma may kenn dërëm ndax sama papa dafa takku nii ba dëgër. Waaye démb dama danga jooy, sama àdduna tukki. Barke Seydina Muhammad, muñal Mame Wallo, lépp day neex. Yàlla bind na kuy dee waaye bindul kuy torox. Yàlla bind na kuy dee waaye bindul kuy torox, te Yàlla dina la dimbali. Man maa la njëkk a ketal ci àdduna, te bi ma lay ketal bëggoon tey nga jël ay avocat pour génne sa doom fi mu nekk. Te bi ma la joxee xaas bi xooluma loo ci def, xooluma loo ci ñàkk def, sama yoon nekk ci, xamum dara. Mais erreur dafa war a jeex ci TikTok bii. Ñun ay jaaykat lañ, mais chaque jour dañ naan jaaykat yi ñoo defar xale yi, ndax benn xale taxawaalatul, xale yëpp a ngi toog di jaay. Waaye ñun xale yi dañoo war a xool ci ñun. Xale yi dañoo war a xool ci ñun. Léeg-léeg yow da ngay génn sax di am gàcce wala ngay rus. Moo tax bi problème amee damaa woo interview, ma interview, parce que sama TikTok bi laa séqatul nit, taal ko di laay falal nit muy wax may wax, parce que amatuma temps boobu. Ndax dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ñun suñu liggéey dafa gën a développé, dañoo gën a sant Yàlla, julli ci yonent bi. Kon am na yoo xam ne rafetul. Mbubb moo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Nañ seet, nañ defaraat jikko yi. Àdduna amul solo, ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ba pare ñun rek la ñuy dégg. Ba pare yéen ay meer ngeen, doo leen réglé. Ñu dégg xale yi sax, ay meer ngeen, da ngeen a yàgg. May leen nit ñi jàmm nag, wax fa dëgg Yàlla. Mame Wallo démb ba mu jooyee diggante Mame Wallo xef ak Mame Wallo ak poudre, c'est longue histoire. Mame Wallo démb jooy na ba jël yére bi rek fomp kanam gi poudre bi. Sadio Ndiaye laa gis foofu, Sadio Ndiaye, Sadio Ndiaye laa gis, Sadio Ndiaye. Mame Wallo la jël nañu xefam yi nag, wax fa dëgg Yàlla. Ba pare ñoom seen famille ñoo bëgg xef, famille Ndeye Gueye ak Mame Wallo benn la, ñoom ñëpp dañoo bëgg ay xef.
Waaye démb jooyam yi dafa metti ndeysaan, dafa metti jooyam yi démb ndeysaan, ci xolam la ko doon tibbee di jooy. Bul jooy yaa gaynde Géejawaay, day metti rek waaye day neex.
2S ba moo raar de.
2S bee ngi mel ni dëju liir. Yàlla na ma Yàlla musal ci 2S. Amatul lool.
Suñu bos dootul amati.
2S woo ngeen ma ba wadd. Biisu rek laay topp. Jaga na Jaga na kura njéeme rek laay topp.
Kese ak man. Tukulóor kura njéeme borom jigéen.
Ku xolal ku am sa leneen teel.
Kooku yow la bëgg.
Man Bijou Ngoné bu doon tey moo organisé lii, maa ngay cëppi cëppi.
Ndaxte sëriñ.
Man Bijou Ngoné rek laay topp. Ku am sa leneen teel tubaarikaal, ndax xam nga lu tax ajamaas?
Waaw.
Moo ma wek teg ma fu ma tegul kenn ci àdduna.
Loolu dafa am.
Bijou Ngoné amul dara lu may nëpp.
Dëgg la.
Ba ci barki Dembo Ndiaye bi muy dem di accoucher ji États-Unis, bokk naa ci ñu mu njëkk a woo ne ma damay dem États-Unis tey. Su ma amee problème mooy njëkk a woote téléphone. Su ma dee wax ci internet mooy njëkk a woote téléphone. Moo tax 2S yéen jooy ngeen ba wat, woo ngeen ma ba sonn, maa gën a gis seen appel bu jëlu ma leen. Sofia woo nga ma ba wat, ñëpp ma woo jëlu ma leen. Man maay marraine à vie, marraine bi man la à vie. Waaye man Bijou Ngoné moo mën a indi foofu ak di jëx saa ak rakki mu baax mi. Sofia sax yow mën nga maa indi foofu, sama xarit nga. Waaye wax ko dëgg Yàlla, boobu ambiance moom il faut ma def ko ci kanamu jigéen kii nu mu tudd ci Bijou Ngoné. Wax ko dëgg Yàlla, ngeen baalal ma. Ba pare seen togg yi amul xorom, seen togg yi amul xorom de.
Suñu bos moom du amati.
Réew mi de ñun la fi Yàlla teg fi mu ne, da ngeen di nangu rek maa ngeen jooy ba dëpp. Daaw heure bi maa ngi yëngal ba mu yëngu, dem jënd or 10 kilos, 10 millions.
Ba pare teral ñëpp.
Jënd or 10 millions takk ko.
Ak yar kese.
Barki Seydina Muhammad. Tey 2S jooy na, tey 2S jooy na ni micro jooyee nongolo. La ilaha illallah.
Yow Xadi Lo ngay laajte foiru Thiès.
Yee na ma may jàmm, defuma benn vidéo, nañ ma fay.
Da lay fay.
2S jooy na ni micro jooyee nongolo mu baax ni. Wax fa dëgg Yàlla, 2S tey seen togg bi dara neexu ci nag, mënoon ngeen koo bàyyi rek ba déwén. Aw ma ak yéen nëbboo, dara neexu ci, dara saful dara. Woo ngeen ma, man maa ñëwut. Wax fa dëgg Yàlla, woo ngeen ma, maa jëlut. Appel yaa ngi nii toog, man maa jëlut. Man Bijou Ngoné rek laay topp.
Maam day ñëw ci foire bi.
Man Bijou Ngoné rek laay topp. Lu waay am lu nekk na ko téye. Man Bijou Ngoné rek laay topp. Wax fa dëgg Yàlla, ngeen baalalee ma loolu. Doomu Aziz Ndiaye, doomu El Hadj Ndiaye bi sax sama xarit la, ku góor ki sama xarit la, ndax chaque jour ñoo tase Dubaay. Su ma tasee ak moom Dubaay bu may wax ay waxi dof, sama xarit la moom sax bu ma woowee du ma ñëw. Di jëkk sax mën naa ko ñëwal, mais dèjà yéen ñii doy na sëkk ak barke.